Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar gu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, fajaru samedi dañ daan am rixlatun ila daaril axira. Léegi jataay boobu moo soppiku léegi aziwaaj, wala moo soppiku léegi kër gi, moo soppiku léegi kër gi. Waaw, xam naa soxna Mbayang danañu baal ndax émission bi tudd kër gi. Waaw, di ca waxtaani ay yëf. Diir bu yàgg a ngi nii ñu nekkoon ak yéen ci rixlatun ila daaril axira. Keroog ba Sëriñ Mbàkke soxna loo wàcceb liggéey lan ko tàmbali woon, ñu jeexal ko kon ay bés gi nu génn. War a wutaat beneen jataay nag bu tudd kër gi. Kër gi daa war a ëmb ay waxtaan yoo xam ne ñi séq kër gi koy séq. Ñi séq kër gi nag ñoom lañ tuddee famille. Bu dee ci arab ñu tuddee ko usra. Waaw, famille bu dee ci arab ñu tuddee ko usra. Moo tax ngeen dégg code de la famille. Waaw, nizaamul usra, te mooy loi yi nga xam ne ak i ndigal ñooy tënk kër gi, sama kër ak seen kër. Waaw, kër gi ay mboolooy la yu ndaw yoo xam ne aw nit a cay nekk, mu nekk jiwu woo xam ne ak góor ak jigéen ñooy ànd ñoom ñaar ngir tabax lu am solo, kër ga tege ca. Lu am solo loolu moo tudd mariage, moo tudd aziwaaj. Aziwaaj di façon boo xam ne jalla jalaalu azza kamaaluhu moo ko tànn, moom la tànnal bani aadam, ña ko ko nangul ne ci jàmm seen kër dal, ña ko ko nangulut kër gu am jàmm mënuñu ko am, ndax waman arada an dikri ja moo koy jàngale. Kër googu moom la Yàlla tànn ngir ay doom mën caa juddoo, doom yu baree baree bari, ku góor denc ku jigéen am ca ay doom yu bari. Loolu la alxuraan joxoñoon, doonte waa àdduna nag ñi ngi naan déedéet. Alxuraan daa waxoon ne wa batha minhuma rijaalan, daal cee teg kathiira, door ne wan nisaa. Mu tax Yàlla ngi séentu ci famille bu nekk ñu am doom yu baree baree bari. Léegi nag xewwi na, xewwi na. Bu njëkk da ngay fekk jigéen ju am lu ëpp juróom-ñetti doom.
Du ko wàññi dara, du ko wàññi dara. Ndax Yàlla daa wax ci Alxuraan: farji'il basara hal tara min futur, summa arji'il basara karratayni yanqalibu ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasiir. Yàlla nee na lum bind lu am erreur amut. Waaw, nit ñi nag ñi ngi koy jiiñ ay erreur, di jéem a convaincre nit ñi ci erreur yooyu pour ñu nangu ko. Moo tax Yàlla façon bi mu tànn ci wàllu samp kër, façon boobu mu tànn mooy tax tawaalud am, takaasur am, doom yu bari. Waaw, doom yu bari. Mu ngoog, su ko defee banil bashar ci la ñuy des ci àdduna si. Waaw, nekk fi ba faw. Bëgg-bëgg bi nga xam ne Yàlla mooñ na ko ci jigéen wala muy bu mooñ ci góor, waaw, loola mën a am ba noppi na muy amee di lu tege ci yoon. Bu ko defee askan wi ne fi, waaw, di bari. Waaw, ñu mën cee sàmme jigéen, man ko caa aare ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy dencante, ku ci nekk bànneexu ci sa moroom dagan la. Moo tax ba demee ci làkku arab bu ñu nee al usratu, boo demee ci làkku arab bu ñu nee al usratu, bokkut ak boo demee ci tubaab bu ñu nee la famille. Waaw, moo tax code de la famille tubaab du dëppoog code de la famille l'islam. Waaw, ndax li tubaab jàppe famille ak li l'islam jàppe usra, bu ñu toogoon ñoom ñaar dañoo war a indi débat ba dëppoo ci famille ak usra, ñu door a continuer départ. Waaw, maanaam ñaar bu ñu toogee, kii di wax ci thème bi, kii di wax ci thème bi, du ñu ànd mukk. Ndax li tubaab jàppee famille mooy deux personnes, ki leen ñetteel muy benn xale, ki leen ñeenteel muy am mbindaan, buum sax du bokk, ki leen ñeenteel mooy ab xaj. Arab nag baat bu mu wax rek, baat ba daa ëmbi maanaa. Moo tax mag ñi doon jàngale bayaan. Gis nga al usra, bu ko arab waxee, boo demee ci dictionnaire bi di wër baat yi, da nga ko fekk mu ànd ak baat bu tudd al asir. Waaw, waaw, wala al asr. Loolu dana tekki force. Waaw, dana tekki force, waaye dana tekki prisonnier. Moo tax ci làkk wolof muy wax takk jabar te du wax yeew jabar. Waaye takk, ku ne xam na ne lu ñuy moog yeew bokk nañu dara, ndax takk aw say lañ koy def. Waaw, moo tax comme as gor deesu ko yeew, mag ñi duñ wax diw moo yeew diw. Waaw, waaw, diw moo yeew nogay, déedéet, diw moo takk nogay la ñuy wax. Takk, parce que li tax mu tudd ko takk mooy ku góor ke ku jigéen ki lañ boole takk. Ñaari mat ak ñett aw say dañ koy takk, waaye aw say duñ koy yeew. Waaw, moo tax baat boobu li muy tekki mooy ku dugg ci sëy dafa am yoo dul sañati, ku góor ak ku jigéen nag. Bu fekkee dañoo jàpp ne Sëy mooy famille ca na ko tubaab di waxee. Maanaam yii du ci feeñ. Bu ci maanaam mi feeñut, na kee di yore jigéen du bokk ak ni kii di yore jigéen. Waaye bu ci maanaam mi feeñee, kii ni mu yore jigéen day fés. Moo tax wolof yi daan wax ne foo fekkub sëriñ day ragal jabaram. Baatu ragal gi tekkiwut di daw aka daw ci këlëma ñangaan, déedéet. Li muy ciy tekki mooy day yëg ne Yàllaa ko dénk kii, mu yor ko yorin way ko Yàlla santaane nuñ ko yore jigéen. Moo tax bu ñu nee diw moo takk diw, te takk ak yeew am ak bokkoo, li muy tekki mooy kon kat kii sañatul génn gétt bi, waaye sañ naa wër ci gétt bi, te itam buy génn gétt bi mu tàggoo. Ñoom ñaar ñëpp nag. Waaw, jëkkër rek jabar ku ciy génn tàggu sa moroom. Waaw, loolu moo tax kon bu takk amee, yasudu baaduhum min baad. Su takk amee kon ku ci nekk ci ñoom ñaar dañoo takk loxob kii, takk loxob kee boole. Bu ko ñaar defee ca màggal ga dañoo bañ a réeroo, bu ñu ko defee ca gàmm ga dañoo bañ a réeroo. Waaw, takkalantey loxo. Kon ñaari way dencante yi bu ñu nee takk mooy boole seen loxo yi takk. Ku góor ki du mën a dem bàyyi ku jigéen ki, ku jigéen ki du mën a dem bàyyi ku góor ki, ndax dañ leen a boole monote. Noonu lañ koy waxe ci tubaab. Allahu akbar. Ku ci nekk ndeysaan yëg loolu. Waaw. Al usratu, léeg-léeg arab jël baatu al aila. Al aila, waaw, nga xam ne baat bi bu ko arab waxee, boo demee ca dictionnaire fekk fa al ayla. Waaw, te al ayla foofa arab yi di ko tudd, di ko tekkee alxaaja. Mooy lan? Kon bu ñu nee al aila mooy mbooloo moo xam ne ku ne daa soxla sa nekkug moroom. Waaw, bu arab waxee al ayla mooy mbooloo moo xam ne ku ne daa soxla sa moroom. Ku góor ki soxla ku jigéen ki, ku jigéen ki soxla ku góor ki, doom soxla leen, ñu soxla doom. Waaw, loolu boo demee ci dictionnaire léeg-léeg ca maaniya danga ko ca fekk, muy nu ñuy firee baat yooyu di al aila. Su ko defee ñooñu nga xam ne nag ñoo nekk famille bi, ku ci nekk mën naa sukkandiku ci sa morom ci aajo boo am. Waaw, aajo boo am, maanaam jigéen am aajoy dépense, waaw, góor am aajoy yor jabar, doom am aajoy am baay, baay am aajoy am doom. Yooyu yépp mu nekk ci tabarakallahu, mi ngi ci kanam incha allah. Moo tax ci wàllu pénc mi, famille mooy fondement bi nga xam ne ci la lépp di tege. Famille mooy taqa rabbaloo gi nga xam ne mooy am, ku ci ne rabbaloog sa morom te mënoo dem bàyyi ko. Kenn ci ñoom ñaar du mën a dem bàyyi sa morom. Moo tax bu ñu demee ba kenn ka bàyyi morom ja mbaa ñu bàyyente, ñu jël baatu talaaq bii firi fase, ñu teg ko fa. Famille ba tasaaroo. Waaw, famille ba tasaaroo.
Ku góor kat dem, ku jigéen kat dem, doom ya dem, ndeysaan. Te loolu baaxul cim pénc. Kuy tabaxum pénc day moytu fase. Mbokk yi, maa ngi ci bind bu tudd léegi ci waxtaanu fajar, kër gi. Kër gi. Ñoo dind baatu arab bi tudd aziwaaj, daal di koy indi rek tudde ko kër gi. Waaw, di ay waxtaan yoo xam ne fajaru samedi lañ koy am, incha Allah. Waaw, Yàlla na nu jariñ, jariñ leen. Waaw, maa ngi ko tàmbalee ci kër gi. Kon ñaari way dencante yi, maa ngi introduire jataay bi. Kon bu ñu nee al usra, bu ñu nee al usra, mooy kon benn cellule la wala wenn jiw la ngir pénc mi sampe. Ndax pénc mii di Sénégal dafa am famille sàngam plus famille sàngam plus famille sàngam plus famille sàngam égal péncum Sénégal. Waaw, mu ngoog, loolu rek la kat. Famille sàngam plus famille sàngam, famille sàngam plus famille sàngam, ñu koy boole ba ne égal Sénégal. Moo tax ñun ñépp nga xam ne am nañu nationalité, ñun ñépp ci benn ensemble lañ nekk bu tudd Sénégal, waaye ku ci nekk ñun mu yëg ne benn élément nga ca wala benn xaliya nga ca, benn cellule. Moo tax ki takk jabar dafa bëgg indi ci ensemble bi ñu ko suqali. Waaw, jabaram moom tam am jëkkër, bëgg indi ci biir ensemble bi ñu ko suqali. Loolu nag ñoom Saxiir Caam ñi doon jàngale mat te doon ko jàngale ci wolof, yal na ko Yàlla yokk wér. Njàngale moomu nga xam ne moom doon jàngale mat ci wolof, du yem ci sunu làkk la, waaye ensemble yeeg carré yeeg rectangle yeeg ñoom seen yooyu, li muy tekki ci wolof ak sunum pénc dafa baax doo lool ci yar, waaw, ak ci moral. Malheureusement, waaw, malheureusement, ñun dañoo complexe ba lu ñuy jàng ci tubaab la ñu koy jàng. Léeg-léeg nga dégg sax ñu ne dañuy alphabétiser nit ñi, waaye lettre tubaab la ñuy jël, lettre latin yi, bëgg ko bindal Ali, ñu bind ALI, Muudu, waaw, kosa. Te loolu sax fi ne, comme ci tubaab lañ koy bind, léeg-léeg du sotti, ndax tubaab bi léeg-léeg du liir dee ndey, tubaab bi léeg-léeg du liir dee ndey, ndee ndey lay wax. Waaw, waa dee ndey xam nañ li may wax nii, tabaarkàlla. Waaw, ca péncum Sëriñ Moodu Xabbaan ma, radiyallaahu taala anhu. Mu ngoog, suñu boolee kon famille sàngam ak famille sàngam, boole famille sàngam ak famille sàngam bañ bari, égal Sénégal. Waaw, loolu nag kon suura mu saxaar la rek, maanaam Sénégal gu ñu def ci tomb muy kër gi. Kenn ku ne jàppe sa kër Sénégal gu ndaw. Kenn ku ne jàppe sa kër Sénégal gu ndaw. Waaw, Sénégal gu mag gi nag ñu wutal ko ab président, ne ko nag yow yaay Sénégal gu mag gi, yaay président bi. Sénégal yu ndaw yi nag nun nooy président yi. Ndeysaan, allahu akbar. Waaw, waaw. Mu am secrétaire général muy jëkkër ji, am vice secrétaire général wala numéro 2 muy jabar ji. Xale yi door a ñëw, ndeysaan, nekk camarade du parti bi. Waaw, camarade du kër gi, ndeysaan. Mbokk yi, kër gi takkoo googu daf ci war a am, te moytu feccee kook tàqali ko. Waaw, te moytu fecc kook tàqali ko. Te it jikko yi nga xam ne mooy tax ñaari way dencante yooyu mën a ne ci kër gi, ku góor ki di proposé di indi, Ku jigéen ki di proposé di indi, ñu exécuté ñoo gone yi. Waaw, lu am solo la. Mu ngoog. Su ko defee yooyu nga xam ne mooy dencante, moo tax téere bi Yàlla jox sallallahu alayhi wa sallam mu indil nu ko, mu di alquranul karim, daal di ca indi loo xam ne benn téere bu dul moom indiwu ko. Li ciy métti kay mooy ab jullit yor téere boobu te du dëppale këram ak téere bi. Ab jullit yor téere boobu te du dëppale këram ak téere bi. Xanaa day dëppale këram ak këru tubaab, nekkub jullit ci kër gi. Mu daldi am contradiction ci gone yi nga xam ne ñooy judd ci diggante bi. Ñu ne ñun ay jullit lañ, mais sunu kër du këru jullit. Léegi problème day am, ndax boroom kër gi moo waroon dëppale kër gi ak li alxuraan bëgg. Waaw, ndax alxuraan ibaadaat yi jàngale na ko, waaye muamalaat yi muy jëflante yi it jàngale na ko. Sallallahu alayhi wa sallam mi ko doon jàngale it, nga xam ne mooy professeur bi, jàngale na ko. Waaw, lépp loo xam ne mooy yar jëkkër, di yar jabar, di yar doom, ba ku ci nekk xam fi nga war a taxawee, ba am ngërëmul ki nga nekkal, am ngërëmul ki leen boole. Loolu moo tax kër gi di am solo, muy famille bi. Te loolu ay textes yu am solo, ay bind yu am solo la ci alxuraan jàngale. Waaw, nga xam ne boo ko pratiquer sa kër rek, sa kër bokk ci kër yi. Bind gi ñëw ci kanam boo xam ne incha allah danañ ci def ay nasiha yu ama am solo ci wàllu kër. Waaw, kenn laa nag ci biir wa ana minal muslimin jooju alxuraan waxoon. Waaw rek nu mën koo wax. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa qaala innani minal muslimina. Waaw, mu ngoog. Su boobaa yooyu muy kër, ñaare day boole ñaar. Benn bi mooy mbégte, benn bi mooy safaanu mbégte. Mbégteeg safaanu mbégte mooy ne ci kër saa su nekk, mooy ne ci jegeñaal yi te mooy bokk yi. Bu amul benn peesekaay bu ñuy peese yëf yi, léeg-léeg li ñuy peese ëpp, ñu teg mbir yi fu mu tegewut walla teg ko fu mu warta tege. Loolu mooy penc mi. Waaye bi lislaam ñëwee moom bëgg tabaxal nit ñi mbaa ñu tabax famille boo xam ne bu idéal lay doon walla bu faadil mbaa bu baax, noonu lañu ko indilee moom alquranul karim. Boo demee ci téere bu tudd al mu'jiza al kubra alquran, al imam Cheikh Muhammad Abu Zahra moo ko bind. Boo demee ci page 440 da nga ca fekk mu bind ca lu mel noonu. Mbokk yi, loolooy suñu bind bu njëkk ci suñu émission bi, waxtaanu fajar wi tudd kër gi. Ginnaaw bi ñu jógee ci rihlatun ila daaril axira, ñun ñëpp yàlla nañu àkki ji aljanna te liñ ci digg lépp ñu am ko. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Bu ñu ko dégloo benn yoon bii, dégluwaat ko beneen yoon, daañu indi bind bu bees incha allahu. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak suñu sponsor mii di C3S. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.